Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur ak sant bi naka la?
Daba Ngom.
Waaw Daba, maa ngi la fekk fi ngay jaayee ndekki. Fan yi yënga ni Macky Sall mi ngi sàkku poste secrétaire général bu Nations Unies. Mu nekk loo xam yëkkatee kàddu barki dem, wax na la xewoon ci réew mi, tout ça. En tant que Sénégalais, ñii nee naan war na ko mën a jiite, ñi ni déet, Macky dafa am lu mu fi defoon loo xam ne mayu ko loolu. Lan nga jàngatee?
Man li may wax, Yàlla moo tax may wax ak sëñ Babacar Sy. Macky Sall li mu fi def kenn defu ko fi. Barke sëñ Babacar Sy, xol laay waxe. Macky li mu fi def kenn defu ko fi. Ñii dañ ñoo toroxal, dañoo ñëw ci réew mi, ñoom Sonko ak Diomaye. Man séeréer laa, mais Diomaye ak Sonko dañoo ñëw toroxal réew mi. Maa ngi nii di jaay ba une heure, sama bool yaa ngi nii, benn jeexul, ak keneen ak keneen. Dañu sonn, bugguñu leen. Bu ñu xëyoon ne bàyyi nañu sax, ñun ñu sant Yàlla. Même Macky bu ñëwul, ñoom nañu bàyyi keneen ñëw. Defuñu fi tus dara.
Alors Macky Sall, poste ba muy sàkku kon ñu jàpp ni mënu koo jiite.
Koy ñaanal Yàlla, fi mu bugg a egg yal na ko fa Yàlla eggal, ndax moom li mu mbébétoon ci Sénégal, comme xañ nañ ko ko, na ko def beneen réew, waaw.
Barki démb daa taxaw ni bi mu yoree réew mi dafa am ñu doon jël violence bëgg a nangu nguur gi, mu bañ, amul leen loo xam ne am na fi lu ñu ko mën a toppee loolu la.
Macky Sall toppewuñ ko dara. Xam nga lan lañ koy toppee? Dem bi mu dem te mënatuñ koo jot, lii moo ñu metti. Dem bi mu dem te mënatuñ koo jot, lii moom la ñuy jooy te xamuñu fan lañ suñu ronkoñ di jeexee. Mais Macky amul lu mu fi def loo xam ne metti nañu, amul. Macky bourse yi familiale yëpp la ñu dag ñi bañ fi nekkee ba léegi, nee naa la defuñu fi tus dara, tus.
Kon da nga jàpp Sénégal dañ ko war a jàppale fi mu
Ku koy jàppale? Kan mooy
Da nga war a jàppale, dañ ko war a jàppale Diomaye soo ko puus ko xanaa.
Ku ñuy puus? Ñii dañoo puus ñi ne ci réew mi bay puus ñeneen. Balaa nga ñi fi ne puusuñu ñi fi ne ni ñuy puuse Macky. Ñun koy contraire bi la ñuy ñaan Macky, Yàlla jàppale ko foofu mu dugal loxo Sénégal comme ni mu fi duggee woon loxo. Mais bu dul loolu, ñuy puusuñu paasuñu fu ñu puus. Yow bàyyi ma waay, bu ma jooyloo sama bool yi. Barke Yàlla man non, ñun sonn nañ de, sonn nañu, billaay sonn nañu. Ku wax te Yàlla rek tax, sonn nañu. Sonko génnee leen ko te leneen, Sonko ak Joomaay, ngir Yàlla ak yonent bi, ñu ngi ñaan Yàlla ak sëñ Babacar ñu abal ñu seet keneen comme Macky, mënatuñ ko jot. Macky bu ñëwoon tey, bu ñëwoon tey amul wote day gañe. Bu ñëwoon tey amul vote day gañe. Ma ne Amadou Ba ak lu far ci Macky rek na ñëw, mais ñii nañu dem.
Man de ànduma ci, parce que sénégalais la, fii la nekkoon jiite Sénégal, jóge fii dem. Balaa muy dem di njemb ci biti, su wóolee boppam, da dëggal boppam, ñëw waa këram njemb ko. Ndam boobu moo gën a jekk. Waaye fu mu njemboo ànduma ca, lu mu bëgg a ànd tamit ànduma ca, parce que Sénégal yëpp ànduñu si. Waaw, loolu laa ci mun a wax.
Da nga bokk Sénégal jàpp ni dafa am lu mu war a leeral fii nii laataa mu wut leneen feneen.
Loolu moo fi gën a taxaw, te loolu moo tax ñëwul waa këram dëggal ko. Bu ñëwoon, bu am, bu ñëwoon leeral lu mu fi bàyyi, waa këram dañ koy jëmb. Doom kenn du ko bañ, waaye boo doonee leneen kenn du la xool tamit, waaw.
Sénégal jàpp ni Sénégal yëpp dañu war a ànd jàppale ko ndax la muy wuti ci international ba la loolu lan nga gis loolu?
Seen i bopp lañ, seen intérêt bopp la ñuy gis. Bu ñu gisoon intérêt sénégalais, dañu ko njemb, parce que xam nañ ne fii la nekkoon, fii la jiite, fii la dirigé woon. Bu buggee dara, su wóolee boppam, na ñëw fii sénégalais yi leeral lu mu fi bàyyi ba pare, sénégalais doog a topp si ginnaawam. Waaw, man mi toog ak yow, ànduma ak moom tey, ànduma ak moom ëllëg, parce que lu mu fi bàyyi leerul dara. Sénégal yaa ngi jaxasoo, nit ñaa ngi noonoo, yëpp ngir moom. Su dëggaloon boppam, leeral loolu yëpp, Sénégal na ngi nekk ci benn buum. Waaw, maa ngi lay sant.
Macky Sall mu taxaw tey ni ak yoreel Sénégal am amul lenn lu ko mën a toppee ndax dafa nekkoon chef d'état, défendre réew mi.
Loolu moo fi loolu moo tënk Sénégal. Bu leeraloon lu mu fi nekkoon yëpp, Sénégal jëm kanam. Waaw, waaye nga yor, ñu dénk la dara, nga teg dem sa yoon. Xanaa nit bu la dénkee dara, booy dem da nga ne li nga ma dénkoon mu ngi nii, fii laa ko jëlee, fii laa ko bàyyi, lii laa fi def, lii laa fi deful. Mais nga dem rek des fa ci àll ba, ñëwatoo. Ah, niroo na ko kay. Bu wóolu bu dawtoon sax candidature bu nu mu tëddati liste ba mu nekkoon députation, ñëw téye place ba pare dem yoonam, waru ko def. Loolu kese kay yàbb sénégalais la. Nga tënk place députation ba pare dem toog fële di ko yekkale mel ni car rapide boo yekkale. Ah, loolu kay moom doy na waaru.
Lu ñuy sàkk mooy yal na ko Yàlla may ndam li ba pare. Mën na kaa jiite, mën na koo jiite, ndax jaar-jaaram tam may na ko tamit mu jiite ko, parce que jaar na parcours yoo xam ne ci jaar-jaaram dem ba nekk G20, dem na Union africaine jiite ko. Xam nga du ci ginnaaw loolu, bu mu nekkee réewam def na premier ministre, def na président assemblée nationale, def na premier ministre, def na jaar-jaar yooyu ba pare dem Union africaine jiite ko, dem jiite CEDEAO.
Jaar parcours boo xam ne jaar na ko ci parcours yooyu yëpp, te yeneen moromam yi nga xam ne ñoom lay xëccool jaaruñu fa. Kon tey am nañu yaakaar ne moom mën na ko jiite daal.
Parce que ni Sonko ak Diomaye jàppale wuñ ko.
Sonko ak Diomaye buñ ko jàppale wu, seen pertement lay doon, parce que politiquement Sénégal, buñ demee ba intérêt Sénégal taxaw, jaratul politique di taxaw. Président de la République fi jaar yëpp, bu nekkee xëccoo day am sa yeneen président dañ ciy taxaw. Opposition bi sax dañoo jàppale président Macky Sall. Boo xoolee tey opposition bi ñëpp a ko jàppale ci Nations Unies bi. Kon président bi nga xam ne moo jiite réew mi, président Macky Sall, bu mu koy jox lengay, bàyyil ko ko ci anam bu leer, jox ko ko, dénk ko réew mi, dem yoonam. Tey réew mi bu soxlaa doomu sénégalais rek boo xam ne tey drapeau Sénégal day flotté ci àdduna, loolu ndamu Sénégal la. Daa mel ne tey ba ñuy jël Coupe d'Afrique, soxlawuñu woon, gisuñu woon, parce que ñun ñëpp a ànd, ñun ñëpp opposition, ñëpp am kontaan bi joueurs yi jëlee Coupe d'Afrique. Kon tey nag ndamu Macky Sall bu jëlee Nations Unies, ndamu Sénégal la, ndamu Afrique la, ndamu nitu Sénégal la, parce que Sénégal la représente. Waxuñu ne Macky Sall APR ak Nations Unies, waxuñu ne Macky Sall jiite na APR nangam, tudduñu fa APR, dañu ne Macky Sall c'est ancien président Sénégal. Kon xam nga tey jii Sénégal est représenté dignement. Kon président Diomaye Faye moom, balaa muy trop tard, muy dem déglu ji ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi koy naan bu mu jàppale président Macky Sall. Tey jii bu Yàlla defee mu am ndam, suñu gàcce lay doon.
Kon gàcce am na ci bu Macky Sall gagné.
Non, da ciy am gàcce, parce que xam lu tax? Ndax tey jii boo xoolee état africain, 52 pays état africain, nga dem ba 50 yi ñëw, ñuy naan quelque quelque ñi ngi xool ba xam ne dinañ ñëw, loolu ndam la déjà. Te yow ci état africain boobu nga bokk, ci président yooyu nga bokk, nga ñëw Europe, nga ñëw Asie, nga ñëw Russie, fépp ñëpp ñi ngi jàppale Macky Sall. Kon nag tey Macky Sall doole bu mu am tey pour jël, daanaka boo xoolee cappaandoo ga lañ toll. Incha Allah ci kàttan boobu li ci des bëriwul, mais dañuy bañ buñ ko nee jox nañ na raaya bi ñun Sénégal, président bi di am gàcce, parce que gàcce moo fi nar a am, gàcce national. Ndax incha Allah ci kattanu borom, ci barke Serigne Babacar Sy, dina ko gagné bu soobee Yàlla, ndax am na ñaanu mag ñi, am na taxawaay mag ñi, ba pare ñaanal nañ ko.
Sénégal yi naan Macky Sall dafa yàq réew mi 2012 ba 2024, dafa war a ñëw leeral.
De Macky Sall dafa ñëw fekk 2012 Ablaye Wade nekk ci tabax di ko tabax. Boobu paa bi mag na, mu delloon dernier mandat am. Sénégalais yi gis Macky ak profilam, jox ko. Bañ ko joxee, Macky def 2012 2019, indi yoonu yokkute, pare yoonu yokkute, ñëw Sénégal émergent. Yoonu yokkute boobu ba mu ko commencé liggéey ko ba Sénégalais gis na liggéey na ko, ci lañ ñëw Sénégal émergent ñëw. Sénégal émergent ba mu ñëwee, ñëpp gis nañu BRT, gis nañu TER, gis nañu stade Abdoulaye Wade bi nga xam ne tey jii ñun sunu ndam la, gis nañu stade basket yi, gis nañu tamit Sénégal pont autopont yi, pont Sénégal Gambien, pont Marsassoum.
Ci gàttal, Macky daa defar ngi daal wala wante yàqu.
Daal tabax tabax lépp ba pare. Ba mu tabaxee lépp, nekk ci yoonu développement, yoonu infrastructure, parce que dëkk boo gis infrastructure moo ko yor. Ndax mënoo jël dëkk yore ko, tabax ko ba pare. Tey ji bu ma waree dem Kaolack, dem ko léegi jaay ko ñëw, loolu mooy développement. Parce que ab dëkk mënoo ñëw jóge fii di dem Casamance tey dafa añi jee te daawoo ko am ci grâce à Sénégalo Gambien.
Léegi mu jox Diomaye ak Sonko.
Léegi nag mu jox leen, ba mu leen joxee léegi bàyyi na fi yoon. État boo gis continuité la. Boo ñëwee da nga fay fekk plan Sénégal émergent. Ñoom dañoo ñëw fekk fi plan Sénégal émergent, ñoom ñu ne rupture. Rupture bu ñu def nag moo indi problème bi. Dañoo bëgg indi seen beneen méthode de politique de crédit boo xam ne politique bi nga xam ne politique bonne gouvernance bi nga xam ne dañ ko changé, andi seeni affaire teg ko, fekk c'est pas la bonne. Comprendre nga? Ñu dem songu télé yi, songu société yi, songu lépp, après ñu échec. Parce que société yi tey boo xoolee tey, tey ñu bëri tëj nañ, rendre nañu chômage ay xale yu bëri. Comprendre nga? Léegi nag taxi yi ñu doon def, taxi yëpp dindi nañ ko. Léegi mécanique, léegi juuti moo am, da ngay fay juuti. Comprendre nga? Te juuti bi tey jii sénégalais ak seen propre moyens yi ñu am mënuñu continuer ci volet bi, parce que volet bi dafa metti. Changement bu ñu indi nii daxul. Léegi nag ñu rëy bañ a dem woo ñi nga xam ne ñoom ñoo mën, ñu won leen yoon bi, ñu bañ. Tey jii amuñu ay investissement yi nga xam ne dafa war a jóge bitim réew, parce que suñu politique de crédit moo tegagul ci yoon. Ndax dañoo ñëw tegal nit ñi loo xam ne leeragul. Lu leeragul nag, gars yi mënuñu see dugg nag di la indi xaalis vraiment.
Jërëjëf, merci.
C'est waaw.
Affaire bi lépp si moom la. Moo lu mu doxalee réew mi moo tax li kii boobu am. Waaw.
Ay tey, en tant que Sénégalais, pour jeexal, jàpp nga ni Macky Sall mën naa jiite Organisation des Nations Unies ak li mu def lépp?
Mënu ko ni jiite si Alaaji, c'est loolu kay lu leer la, mënu ko jiite. Waaw, parce que bon, li seen agenda bu kii, comment, ce qu'il a fait derrière moo tax mënul jiite. Waaw, parce que affaire boobu mosoon na am si Kurt Waldheim. Kurt Waldheim dafa def njaagum, mu posé candidature bi, nit ñi dañu fàtte loolu. C'est après que se rappelé. S'il savait que il a fait ceci, il n'en a pas de secret de kii, des Nations Unies. Waaw, Macky comme moom bos, c'est la même chose, parce que lui, il a été découvert par son passé est découvert. Donc il peut pas on peut pas le nommer kii, secrétaire général des Nations Unies.
Donc vous pensez que c'est peine perdue pour moom?
Waaw, peine perdue. Waaw, man pour man peine perdue la de. Xaw ma nag, bon, c'est un problème de lobby, hein. C'est un problème de lobby, il peut s'arranger pour le faire passer, mais normalement il n'est pas présenté par le pays.
Oui, c'est la Burundi.
Waaw, Burundi qui est son kii. Donc normalement, dans les normes, si on suit très bien les choses, c'est le Sénégal qui devait présenter sa candidature. Et le reste maintenant, c'est ce qui veulent. Mais il laisse le Sénégal pour aller. Pourquoi il a laissé le Sénégal pour aller comment? Burundi, waaw.
On a aussi vu sa posture par rapport ak l'agenda LGBT, posture bi mu amee, mu ni il va respecter les droits de tous les.
C'est ce qui dit qu'il a menti, parce que oh, quand on l'a, mais Obama était venu ici pour ça, mais qu'est-ce qu'il a dit? Je ne peux pas dire, je ne peux rien dire parce qu'il faut que je consulte les marabouts, les qui, tout ça. Hein? Aujourd'hui, il dit que il veut défendre les droits de l'homme. Mais c'est quoi? Pourquoi hier, quand il était là, il n'a pas défendu ça? Mais c'est parce qu'il veut le poste de qui?
C'est un homme confiant quand même. Il est confiant.
Hier, je lui ai entendu dire que la confiance, confiance, mais tout ce qu'il dit confiance, c'est du bluff.